Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Macky Sall da doon def dernier discours am noonu, ma ne ko man de su ma naree déglu discours Macky Sall moom, Yàlla naa fa jaaree dee. Macky, yow sa discours yi romb sax déglu ma ko woon, sàkkantuma ak ba mu fi desee ay fan. Wante Macky, yow nag, wax dëgg neex Yàlla, sénégalais yi nee nañ mun ngoon nga leen a muñal ci sa discours bi, defal leen ko audio wala dara, parce que ñoom li ñuy xaar ci yow xam nañ duñ ko jot ci yow. Mais leneen li ñuy xaar ci yow fu mu toll nii, yow sa discours tey xam nga lan la waroon def? Salaamaaleykum sénégalais yi, maa ngi leen di baalu àq ci tooñ gu ma leen tooñ, dëkkee di leen tooñ. Wax dëgg neex Yàlla, ay gor ngeen, jox ngeen ma lépp loo nga xamante ni ku bëgg nit moo koy jox, wante baadoola xam ni yée laa, man maay baadoola bu mag bi. Li ngeen ma jox yëpp sama yoon newu ci. Waaw, damaa tourné jël ko teg ko ci seen kaw di leen ko dóoree. Ba tax na nag maa ngi leen di baalu àq. Man jaruma dara, jaruma defal dara, war naa leen samay jikko nag. Wante fu mu toll nii, ngir Yàlla, yéen xam naa ne ñu gëm Yàlla ngeen, te yéen doo leen jàpp mer, da ngeen di gaaw a fàtte. Fàtteel leen ma ko, ndax bëgg naa di dem ak di ñëw. Ñaam am naa liggéey ci Macron, waaw, wante bëgg naa di dem ak di ñëw, te bëgguma saa yu ma dugg see ci réew mi ngeen sonkorisé ma. Waaw, bëgg naa sama njaboot am fi jàmm. Léegi nag nga bàyyi ñun sénégalais ñu choisir ndax loolu danañ la ko may wala duñ la ko may. Ñàkkatu jom bu mag bi nga doon dénk la nguur 12 ans ngay dem, lépp lu fi baaxoon rek bonal nga ko, lépp lu fi moyen cheroon cheral nga ko, lépp war a indi nit ñi liggéey. Yow suñu xale yëpp yaa leen yóbbu chômage. Waaw, ñu war a xeexal seen réew yëpp nga jël leen dugal ci kaso bi, favoriser ay fenkat, ay saagakat ak ay waxkatu lu bon. Macky, lii nga ñu indi ci dëkk boo nga xamante ni nit ñu am jom ñoo fi nekk, am dignité, am ngor. Yow jarul woon nga ñuy defal ay benn discours. Lu mu koy doyee yow, lu mu koy doyee yow? Demal rek yaa sa njaboot. Fu mu toll nii yow demal rek nga bàyyi ñun ñu xool ndax yow soo ñëwaatee ndax dinañ la nuyu wala dañ lay romb di la saaga wala dañ lay yuuxoo.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Gars yi, patriote yi, ñu ngi ci dernier virage, ah, ñu ngi ci dernier virage bi nag. Waaye kenn ko séqal ngeen xamul quoi, da ngeen ko séqal benn doomeeraam boo xam ne mu ngi tudd Macky Sall. Doomeeraam la nag, ndax doomeeraam weesuwul nga ne yow da ngaa mën politique te yow stratégie boo teg ay xale yu ndaw teggi ko, ah, politiquement lañ koy teggi ak xel mu sell, use seen brain. Yow ñii di la woote ne da ngaa mën a politique, alors que say pratique ay pratiques yu indécent ngay def, ay pratiques yoo xam ne c'est ignoble, maanaam pratique yu feerul yoo xam ne tegul ci les règles de l'art. Da ngay teg say stratégie lu ne yaa ngi teg nga ko depuis Adji Sarr ba fii nii politiquement, sa adversaire politique teg ko politiquement, yow ngay corrompre juge yi, yàq justice su Sénégal, yàq li ñuy wax droit, le droit même en tant que tel au Sénégal amatu fa. Macky Sall yàq na ko doomeeraam jooju. Ndax lan? Parce que buggul Ousmane Sonko ak ñi ànd ak mu am ndam ci stratégie yi muy teg. Mais Macky Sall, yow ak ñi nga àndal yaa teg seeni stratégie di wane ne da ngeen mën politique, booy ji teggi ko en toute sincérité, teg ko ci politiquement sans pour autant ñu ciit, maanaam ñu def lenn loo xam ne bokku ci règle de la politique. Mais Macky Sall day dem ut ay dossier ci ay juge wala ci ay nit ñoo xam ne dañuy def seen liggéey normalement, mu corrompre leen, maanaam won leen vidéo yooyu wa def leen looloo xam ne tey jii nii, parce que daa fu ñu leen téye, ñenn ñi mu fay leen xaalis. Macky Sall yaay doomeram. Gars yi, génn leen xeex ci dernier virage lañ nekk, génn leen xeex. Ñi naa ma noo xeex war ñu ko def stratégie la, mais ñu ko séqal xalal fair play wul, kon buñ fair play. Wasalaam.